Asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Yéen a ngi ànd ak seen bu mag bii di Gueweul Noble TV. Ngeen ànd ak Serigne Mass Faye, géwélub Serigne Massamba Diop Sam. Ñaanal baax Cheikh Abdourahim, Yàlla yàggal ko te wéral ko. Di nuyu bu baax sama sëriñ, Sëriñ Moustapha Diop, waaye di nuyu Sëriñ Cheikhum Sëriñ Fallou, di jël nuyoo bépp teg ko ci loxoom rek. Waaye di ñaanal baax sama yaay, Yàlla yàggal ko. Tey nag Serigne Mass Faye Gueweul Noble day ñëw ak yéen ci mbokki soxna yi, muy jigéen ñi, ndax gis nañ jamono ji ne léegi nii sëy yi gaaw na lool, waaye tas yi gaaw na lool. Lan moo koy waral? Mooy muñ gën war a muñ ci seen néeg sëy, dañ ko muñatul. Te bu leen fàtte ni yéen mbokki soxna yi, jigéen de mooy jur wàlliw, waaye jigéen mooy jur kàccoor. Ba tax na ngeen wellu ngeen war a dolli dool delluwaat ci mag ñu baax ñi fi nekkoon, mais mag ñu baax ñi fi jur nit ñu baax ñi leen sukkal ak raamal. Jomb leen de, waaye daa am yoon wu di jaar, ndax ca jamono yu paase jigéen ñi nan muñale woon seen borom kër, waaye jigéen ñi leen jàppale woon seen borom kër, waaye jigéen ñi leen suturaale woon seen borom kër. Jamono ji toll, boo ko seetloo ci jamono ji, gone yi defatuñ ko. Ndax lan? Ndax mbiri àddina, gaaw a gis sa bopp ak yëg sa bopp. Te bu leen fàtte ni jigéen day borom këram mooy sëriñam, borom këram la war a jaamu, borom këram la ko war a digal mu def, borom këram la ko war a aay mu bàyyi. Ndax mag ñi fi nekkoon day noonu la daan doxe, moo taxit jur na ñoo xam ne dañ leen di sukkal ak raamal. Te bu leen fàtte ni mag ñu baax ñi fi nekkoon, ku mel ni Maam Jaaratullaahi ak Maam Faadu Wele, war na leen royaat bu baax a baax a baax ci seenu defalin, waaye seenu doxin ak seenu jëfin. Ndax bu leen fàtte ni ñoom ñoo fi jur ñi ni sukkal ak raamal. Tey bu njëkk jigéen bu ko borom këram naan joxul dépasse, lu mu mën di toll da koy togg yàq, du ciw du jub. Waaye gone léegi boo leen joxe 2000, boo xëyee ñu laaj la 10, joxoo leen ko, ñu ne mosoo maa defal dara. Ay waay rek, waaye xalaat leen ci mag ñi baax ñi fi nekkoon, ndax bu njëkk mag ñi daan nañ xëy suba war a togg, amuñu lu togg, waaye dañuy jël ay xeer def ci ndox, teg ca taal ba, xam ko, di ko xam, di ko xam, di ko xam ba gone yi nelaw, ñu teggi ko. Ana jootu sutura? Waaye ana ngor ji amoon bu njëkk? Ana sutura si amoon bu njëkk? Ana suturaal gi amoon bu njëkk? Man daal réew mi rek mel réew ba léegi de. Sénégal nga woon moo nekk Sénégal gi, waaye jikko yi moo saase. Kon rek waaye képp ku Yàlla jaboote nga am njaboot gu jigéen, maa ngi lay ñaan bu baax nga yar leen ci yar bu diine, waaye nga yar leen ci baax yar bu lislaam, ndax bu ëllëgee fu ñu dem man faa tekki dara. Ndax nee naa la boo yorewul doo yor dara, waaye boo tekki boo yorewul doo yor dara, ku yorewul it doo tekki dara. Loolu mag ñu baax ñi daan ñu ko wax. Kon nañ delloosiwaat bu baax, royaat bu baax mag ñu baax ñi fi nekkoon, nin daan suturaal seen jëkkër, waaye ni daan jàppale seen jëkkër, waaye ni daan yëre seen jëkkër, waaye ni leen seen am am seen am amub jëkkër doye woon. Nañ ko bàyyiwaat xel bu baax. Jamono ji ñu toll day war na mën a delluwaat bu baax ci démb, xalaataat démb, bàyyiwaat xel daal démb, ndax démb day jigéen ñu baax ñi fi nekkoon day nan daan dimbali seen jëkkër, di suturaal seen jëkkër, kenn du xam. Waaye gone yi léegi ni di sëyee doy na waar lool, ba tax na képp ku yor njaboot nang leen teete ci yoonu diine, waaye nang leen teete ci yoonu lislaam, ndax bu ëllëgee fu mën a dem tekk fa dara daal. Ndax léegi da ngay gis gone goo xam sax day togg, waaye du dox gëdd togg gi mu togg, moo ngay sinap ak moo ngay WhatsApp ak. Bu njëkk WhatsApp amul. Xool jox soxna Jaaratullaahi Mariama Buso, doo dégg mën naa moom téyel Mamor tàkket wa muy taw ca kawam, waaye bàyyiwut sàkket wi, da ko téye ba mu xëy suba di julli ji gis ko. Xoola boobu pas-pas bu rëy. Lan moo tax jigéen ñi léegi bu yooyu pas-pas waruñu ko mën di doxee? Waaye jigéen ñi léegi bu ñu dem bu ñu génn duñ tàggoo, boo leen waxee ñu ne may ma sama jàmm, defaloo ma dara, tekki woo dara, mbaam nga wala ñu la ndangam ak nangam. Am na di bàyyi xel yooyu bu baax a baax te xam ni.
Képp ku ñëw sa jëkkër yi da nga yekk sa doom. Kon sa ndey fi defoon lii nag mat naa bàyyi xel bu baax. Kon royaat leen ci mag ñu baax ñi. Yéen a ngi ànd ak seen seen bu mag bi di Gueweul Noble TV nag, ngeen ànd ceeg Serigne Mass Faye. Ama leen di fàttaliwaat bu baax inauguration bi hôpital bu Daaru, poste de santé bu Daaru Sam bi mi la 11 di samedi bii di ñëw bu delsee. Maa ngi ko yëgal mboolem taalibe bu aju ci kër Serigne Massamba Diop Sam rek ak mboolem tund bi kër Serigne Massamba Diop Sam rek. Di leen ko bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. 8h30, 8h nag lay commencé nan daal, 8h30 mu fekk fa ñëpp incha allahu rabbi. Ne ko ñëpp bàyyi xel te ko jot ci lii nga tasaare ko bu baax a baax ba ñëpp bàyyi ko xel. Jërë ngeen jëf. Yéen ànd ak Serigne Mass Faye Gueweul Noble nag ci beneen épisode ba ëllëg incha allah.
Yee nde jeng yo yene borto Njaay Demba Mbay.